Asalaamaaleykum mbokk internet Yoonu Ndam TV, man Mimi Fallou nag maa ñëwaat ak yéen. Waaw, di leen indil seen émission bi nga xamante ne moom la ñu door, muy ëtt bi. Ëtt bi nag tey dafa am ku mu seeti, ndaanaan bu mag, macha Allah, nga xamante ne dafay yëngu ci wàllu jigéen. Boo déggee 8 mars rek, ngeen xam ne jigéen moo ko waral, ndax journée de la femme la ñu wax. Te journée de la femme moom lépp dafa ëmb lépp. Ñun jigéen, chaque jour rek waroon nañu di màggal jigéen, waaye comme am nañu bés rek, bés boobu sax doyul, chaque jour fête la si ñun. Waaye comme am nañu, sàkkal nañu 8 mars nag, dañ ci yaatale, daal di yaatale. Tey nag ñu fekk suñu benn yaay, bàjjenu gox fii ci Colobane, macha Allah, muy yëngu ci lépp secteur boo dugg rek. Sunu yaay ji, yaay Maman Ndeye Diouf, da siy dugg, muy yaay seex yi, macha Allah. Moom la ñu fekk fi nga xamante ne mooy Colobane, muy bàjjenu gox. Fas yéene sekk ak moom waxtaan ci jigéen, en matière de jigéen, ci 8 mars bi. Mbokk internet yi, maa ngi toog ak moom, sama yaay ji. Yaay maman, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi lay fay bu baax a baax, sama nen tuuti, di kontaan ci yow, di la remercier aussi ci jéego yi ngay dox nii ci ñun, rawatina bàjjenu gox yi. Maa ngi la ciy gërëm, di la sant, di teewlu nag, di xaar fi ngay waxtaanee ak man, ma fekk si la ci.
Macha Allah, dégg nga nim ñu nuyoo suñu yaay ji. Ñuy ziyaar ñëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm mbokk internet yi. Gis nañu ya taataan bi, déglu bi ak topp bi ak ñaanal yi. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax. Ñuy dem nag ba Touba di ñaanal sunu maam jooju, maam Muntaxa, Yàlla ñoddi fan yi, wéral cër yi ci barki Serigne Fallou. Dugg ci prison yi, di ñaanal sunu mbokk yooyu, Yàlla gaaw leen fa génnee. Ñi feebar, Yàlla na leen Yàlla gaaw fëgg seen bopp, ñu dellu ci njaboot ji. Nag heure bii boo toogee, am na ñu nekk ci tiis, am nekk naqar. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen xolub muñ, macha Allah, te xam ne loolu ak àddina ñoo ànd. Ñu dugg nag ci waxtaan bi. Yaay booy, maman, boo gisee tey ñu seet si la, dañoo wax 8 mars, te 8 mars moom boo ko waxee rek ne jigéen. Ñuy laaj bàjjenu gox rôle am lan la ci société bi?
Waaw, loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax man xëy na mën naa ne gaw ma 8 mars, gaw ma ne mooy bés bi nga xam ne moom la jigéen moom. Man, pour man, ba ñu juddoo doon jigéen rek la ñu moom sargal bés bu nekk, parce que ñun ñooy yaay, ñooy bàjjen, ñooy tànt, te ñooy dox ci lépp. Kon man 8 mars man gëwuma ko. Man li ma gëm mooy bés bu nekk bésu jigéen la. Waaye bu fekkee ne dañ ñu tànnal bés boo xam ne liñ naan boo demee ci dëkk fekk ñëpp sol yére, da ngay ànd ak ñoom sol yére soo bëggee dem. Moo tax 8 mars bi buñ ko indee, ñun dañuy topp ci loolu, di ci gëstu, di ci dox. Nga laaj ma nag li ma gën a neex, nga xam ne volonté boobu ba ma nekkee xale ba léegi dama ko mës a jël, muy social. Social boo ko déggee nag, junj na ki nekk ci hôpital ba ba indi ñu ci bàjjenu gox tey. Bàjjenu gox nag doon rôle bi ma neex, ma bëgg ko lool nag. Te li tax ma di ci bëgg ko, di ko doxee, mën nañ ne dañ ñu jëloon pour affaire santé. Santé bi mooy xale yi nga xam ne dañuy def seen vaccination yi ak jigéenu wérul yi. Loolu lañ ñu yëkkate woon, loolu lañ ñu jàngal waa district, loolu lañ ñu jàngal. Xarit Ndoye, maa ngi koy nuyuwaale de passage, moom mi nga xam ne ku mu jàngal, wax dëgg Yàlla, boo ci jógee di nga am xam-xam. Di gërëm aussi suñu présidente, ñu koy wax Bàjjen Jaara Ndaw, mu ngi faas boole ci nag sama rakk bopp, ku ne xam na maa ngi moom, muy Koya Jaari Sow ak Sali sama rakk. Ñuy liggéey liggéey bu rafet nag, parce que ñun xooluñu tànku kanam rek la ñu am di dem, xool ñu suñu ginnaaw. Bañ ñu jëlee nag ci loolu ñu koy dox, Yàlla def tey jii mën naa ne bàjjenu gox léegi mu ngi ci rôle yëpp. Ñun ñu ngi ci rôle yëpp, waaye nag la ñu war a am dëgg amuñu ko, amuñu ko de. Ñun dañuy dem ak suñu propre moyen, parce que di nga gis tey ji koo xam ne dafa feebar nekk ci mbedd, yow yaay koy jël yóbbu ko hôpital, yow yaa koy fayal, yow yaa koy dimbale, yow yaa koy jàppale. Nga dëkk ak nit mu nekk en état, mën na la yee xaaju guddi, fekk yow yaa ngi doon waxtaan ak moom ci ni ngay préparer sa bopp. Soo yëgee ne war na nga lor, war nga dem seeti ji médecin mu xool si sa benn weer, ci sa ñaari weer, boo waree def échographie, garab yi ngay naan, vaccin yi nga war a def pour aar la, aar sa njaboot. Yooyu yëpp dañ ci doon dox di ko def. Mais bu fekkee dem nga ci koo xam ne ni tey préparé wul boppam, yow mi nga xam ne yaa koy accompagner ci biir hôpital ba muy jëm, soo ko yorulee day métti.
Looloo tax ñun suñu liggéey métti torop, métti na moom, waaye nag dañ ciy sant Yàlla parce que ñun ñoo volonté wu pour def ko. Bi ñu volonté woon na pour def ko, di ñaan Yàlla toujours képp ku ñuy tasel ba war koo mën a defar rek, Yàlla nañu Yàlla yombalal lu ñu yor ba mën a dimbale kooku, waaw.
Macha Allah, dégg ngeen mbokk internet yi Yoonu Ndam TV, ah, télé boobu nga xamante ne mooy sunu fierté. Sunu yaay ji nag, dégg nga lu mu wax ci li nga xamante ne mooy bàjjenu gox. Bàjjenu gox, rôlam bàjjen rek dafa rëy. Bàjjen lu ñuy wax, lu ñu naan bàjjen mooy baay, mu nekk bàjjenu li nga xamante ne mooy gox. Te man dama bëgg loolu, dama ci wax ne sunu njiit yi nañ ci taxaw bu baax. Bàjjen dafa am rôle. Dama gis li ngeen di daj di dajale femmes yi, ma gis social bi, macha Allah. Damay gis ngeen di jël seen propre moyen di dajale ay calebasse, ah, di financer ay femmes. Loolu damay bàyyi nga développer ko, di financer nit ñi di liggéey. Kenn toogatul, dama gis kenn toogatul fii nga xamante ne mooy gox bi di Colobane.
Waaw, loolu moom am na, parce que Yàlla dafa def Colobane ñun ñi fi dëkk yëpp ñoo bokk juddoondoo, màggandoo, yaroondoo. Li may wax toujours ne mën nañu xuloo mais mënuñu xasante, parce que ñoo bokk maam. Mais koo fi gis tamit am na génération boo mën a àndal, nga ànd ak moom. Déjà man am na ñoo xam ne ñëpp maa ngi ànd ak ñoom, mais booy xool samay doom la ñu maaseel, mais Yàlla moo ñu moo ñaale loolu. Parce que bañ du gox bañ nañ ko, bañ na buñ la koy former na fekk nga mën a composer ñëpp. Te Yàlla def na ñun mën nañoo composer góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi. Yàlla def nag ñuy doxee loolu ba ubbi ay mbootaay comme ni ko Cité Barak di amee, tàllal bi am ko, kon ñu ndóoyeen am ko, ainsi de suite mu dem. Te man it Yàlla boole ma ak nag groupe boo xam ne ni ay indophile lañ. Man ku may xam ci indo yi nga ma xam, ku may bëgg ci indo yi nga ma bëggee. Bañ nañ ko buñ leen dee juf Colobane ñu ne indo. Loolu laa bëgg. Te xoolal fa ma dugg mooy ñi nga xam dañoo sentimental. Yàlla dimbali nag ci loolu ba nga xam ne ni ku ñu nekkal am nañ yërmande googu ci yow. Yàlla defit boole ñoo koo xam ne nii aussi dafa yor pépinière, ñu koy wax Awa Sadio la reine mère. Maa ngi koy gërëm moom tam di ko sant, dëkk ca Kounoune. Kooku tamit nekk maire boo xam ne nii aussi dafa njaboote, parce que tey Colobane fii amul xale buñ fiy sànni te kenn contacté wu ma. Man maay demal, maa koy demal police pour ñu defal ma décharge, wane ne man ñoo ma jox xale pour ma yóbbul ko ko. Moom bu xëyee dem tribunal déclaré xale bi. Mu nga ba Kounoune. Ñu nekk ci boobu liggéey di ko liggéey, mu yor xale yu bëri. Te loolu yëpp mën naa ne tamit ci xëy na mën na ne ci bàjjenu gox la bokk, mais ñun boole nañ ko ci suñu bopp. Parce que tey liir boo gis tey ñu sànni ko, xamagul dara, yow nga ñëw fekk fa mu tëdd, am ñoo xam ne ni am na xam koo xam dañoo associé ak moom pour boo foree xale boobu am na foo ko war a mën a yóbbu, ñuy dox ci loolu. Te loolu yëpp aussi tam dafa laajoon moyen te amuñu ko. Groupement yi ñuy def nag di ci def suñuy natt it mu doon ay genre calebasse. Loolu dimbalante la ci suñu biir, dimbalante la ci suñu biir, parce que tey da ngay tey yor sa benn calebasse. Calebasse bi tam buñ ko yoree tamit di dem, bu ñu wootee dañ ñuy woo, da ngay fekk ñoo xam ne ni ay 100 lañ wala 200 personnes, ñu jox la calebasse 100 000, nga jël ko, doo ko mën a séddoo, doo ko mën a def dara, jaay rek nga ci mën a def wala liggéey. Parce que tey ji xam nañ ne ku nekk la nga la mën a jëriñ ak la nga mën a dimbali ko, yaa ko mën a liggéeyal sa bopp, mais du keneen moo la koy jox. Mais ba tey aussi dañu doon ñaan ndimbal état, parce que ñun mës nañ dem King Fahd, bàjjenu gox yi ñu ngi may dégg, parce que li may wax man lu ma mënul, lu ma xamul ak lu ma gisul ak lu ma dundul mënu ma ko wax. Bañ fa demee, mën naa ne journée boobu journée koor lañ ko tuddee woon ñun. Parce que koo ko wax ci bàjjenu gox yi rek, bu ko rappelé woo rek danaan journée koor la, parce que dañ ñoo woo heure boo xam ne nii ay 8 heures lañ fi jóge, ndekkiwuñu, añuñu, reeruñu, amuñu ndox bu ñu naan. Te foofu ñu ciy duut joxaat loxo Macky, parce que nag man moom damaa bokk ci ñi nga xam ne moom dañoo bëgg Macky Sall. Kooku moom Yàlla moo ko def. Marème Faye Sall aussi nekk sama royuwaay, parce que dama ne moom happiness lay dundee, te ku dund lenn li di nga mën a jàppale doomu aadama. Waaye moom bu ko jigéen comme moom mooy dooley góor, te lii dañ ne 8 mars la di yëfu jigéen ñi, bu dee mu ngi koy dégg, nañ ci jàppale ci ñi nga xam ne nii mooy bàjjenu gox yi ak yaayu daara yi. Ndaxte boobu jour boobu ñu fa yendoo daf ne woon dinañu daggal salaire, mais salaire boobu ba léegi gisuñu ko, ba tey gisuñu ko. Te bàjjenu gox bi ñun dañ ñu reconnaître, parce que Ablaye Wade moo ko signé. Ñun ñëpp am nañ suñuy diplôme, am nañ suñuy carte, ñu ngi ak suñu lépp lépp nag. Liggéey boo xam ne nii rek bàjjen rôle am la wala ngay jigéen, ñun ñu ngi ciy dox.
Est-ce que jaar ngeen ci maire yi, nga baal ma, est-ce que jaar ngeen ci maire yi nga xamante ne tey ñooy bras long bi pour egg ci nguur bi? Ndax tey yéen seen rôle il faut mu am taxawaay ak ndëgërlaay ak jàppale.
Ah, ñun nag jaaruñ ci, mën na am ñi ci kaw jaar ci maire bi. Ñun daal en tout cas bi Ousmane Ndoye toogee, Daggal nañu salaire bu mu ñuy jox ab wecc bu ñu koy mos. Kii nga xam ne nag mooy Abdou Aziz Paye, moom itam di sunu maire, ñu koy ñaanal moom tam li mu sumb Yàlla na ko yeggaleeg sa goma, parce que dem nañ ba ci moom, xam nañ ne nit ku dal la, nit ku tey la, te na mu waxee ak ñun, bu fekkee ne loolu la appliqué, dina liggéey. Moom tamit Yàlla def na benn weer bii nii woo nañ ñu jox ñu sunu lañ fa am. Waaw, woo nañ ñu jox te it fas yéene nañ ñi nga xam ne ni ñooy bàjjenu gox yi nekk conseil yi, nee nañ yéen bàjjenu gox yëpp ngeen fay toogal, parce que li ñu war a kaas di ngeen ko kaas, li ñu war a wax di ngeen ko wax, li ñu war a dundee di ngeen ko wax, parce que yéen a ngi dëkk ak ñun ci quartier bi, di gis nu ñuy dundee, di gis nu ñuy doxee. Kon foofu moom am naa fa yaakaar bu baax, parce que am na ñaar yoo conseil yoo xam ne nii man leer na ma ne fu ñu taxawee wax rek la ñu bëgg dañu mën a am, incha Allah.
Ba tey ñu des ci nga xamante ne mooy 8 mars bi, ci jigéen la ñuy des, ndax li ñuy waxtaanee jigéen la. Macha Allah, ngeen nekk ay femmes battantes, ngeen nekk ay yaayu brave. Man tey bu ma ñemee jóge fu ma nekk, ñëw ba fii pour tàllal leen samay micro, mooy dama gis ci li ngeen di dox ci social, di dox ci jigéen. Jigéen bu toog ke Colobane kenn toogatul. Macha Allah, ñi ngi ci marché bi fajar, boo jógee sa yaram day daw, mbedd bi da ngay gis jigéen ñi rek ngay gis gàddu seen i paan, ñiy gàddu seen i bool, ñiy gàddu seen i siwo, lépp rek pour daan seen doole. Moo tax jigéen kenn amul fayam. Li Yàlla moo ko teral. Moo tax dama bëgg ñuy bras long yi ñu xam ne bàjjenu gox yi am nañu lu ñuy représenté. Tey da ngay nekk ci sa gox, yow yaa xam gox bi tey li fa am. Bàjjenu gox bi moo la mën a wax li gox bi am, ba egg ci chef de quartier bi, doog a egg ci maire bi. Moo tax nañu gëstuwaat bàjjenu gox yi, ndax dañu am importance ci gox yi. Ba tey yaay booy, ñu des ci bàjjenu gox yi ba tey. Tey gox bi tey benn problème dina am, tey dina am, di nga gis jigéen joo xamante ne dafa tële, mu leer ko ne leer ne kii tey loxoom jotul ginnaawam, bu ndekkee du añ, bu añee du reer. Est-ce que bàjjenu gox loolu dina am rôle boobu, dina ko dox?
Moo tax ma ne la bàjjenu gox liñ ñu jàngaloon pour ñu dem ci weesu nañ foofu. Même couple bu amee problème dañ ciy dox wax ci. Ñi nga xam ne tam ñu ngi dund dund boo xam ne dañ leen di leer na tey seen kër la ñu bëgg am amuñu ko, ñu ngi leen di topp tool ba nga xam ne nii dinañ mën a am fu ñu leen di joxe as tuut loo xam ne nii dañ ko mën a suturloo. Parce que ñun mën nañ dugg, amul fu ma mënta dugg ci kër gi Colobane. Kër gu ma neex dinaa fa dugg, maire yi ñëpp dinaa wax ak ñoom, paa yi ñëpp dinaa wax ak ñoom, jeunes yi aussi ñëpp dinaa wax ak ñoom. Parce que gis ngeen buñ ñu waxee nañ sensibiliser gars yi, gis ngeen ni ñuy baree ay nit, fu ñu woote ñëpp dinañ ñu wuy si, ñëpp dinañ ñu wuy si. Mais ñun bëggoon nañ toujours tamit jigéen ñi ñu leen di jàppale. Ma lay fekk si foofu ci li nga wax, parce que mënoo jóg fajar mukk, boo duggee rapide benn jig góor nga ciy fekk, bu dul chauffeur beeg apprenti bi jeex na, ñëpp jigéen lañ. Lan moo leen tax a jóg? Dóor waar, takk seen ndigg, ñee ngi ci naana gi, ñee ngi ci jën yi, ñee ngi ci soble bi, ñee ngi ci crème bi, ñëpp ngi ci lépp. Man mii di wax ak yow nii ba tey may gërëmaat sama madame la maire, kooku mooy Seynabou Wade, moom mi nga xam ne moo ñu may doole, moo ñu may fugg ba fu ñu dem dinañ mën a liggéey. Jeex na tàkk. Man bu ma jàngee pavage bii ba am ci diplôme, pourtant mënoon naa ne góor laa, mais dama ne jigéen laa, mais dama koy jàngi. Ma jàng pavage bi ba am sama diplôme, micro jardin bi ma jàng ko ba am ci sama diplôme. Bu ma nekkee bàjjenu gox tey ji, Seynabou Wade moo ñu recommandé ñu dem polyclinique jàng ko fa, doog a commencé pratiquer. Kon loolu dañ koy sant suñu borom, teg ko ci ñi nga xam ne li ñu naan ku gërëmul Yàlla doo ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla, te ñoom ñoo ñu jàppale ci loolu. Mais ñun bàjjenu gox, ñun xam nañ ne moom volonté boobu jël nañ ko te dañ ciy dox ba mu jeex tàkk. Bintu koy te gis nga ko, bàjjenu gox la, dañuy dox lool. Bu ñu gisee kenn ku am problème, dinañ jël suñu poos fekk la fa nga nekk, suñu mënee def ko ci sutura, defaral la. Boo waree wasin, man ñu bari moom dinaa leen yóbbu, dinaa fay hôpital, dinaa fay taxi, danaa fa nekk ak yow, dinaa jënd yére bébé indil la, te séntuwuma ci dara, parce que lu ma volonté lu sama diggante la ak Yàlla. Lu ma ci am nag gënal na ma de, luñ ma dolli woon dana ma gënal, waaye bu ma ko amulee li ma am laay téye ba may am loolu.
Waaw yaay booy, est-ce que jotul nag, jotul pour ngeen jóg dox ay jéego pour ñu xam bàjjenu gox lu muy dox ci rôle? Ndax lu li ngay wax nii, imagine ki tollu diggante borom këram loxoom jotul ginnaaw, mat mat daal di koy dikkal, nga bàjjenu gox mooy yoot ndànk yóbbu ko fay jënd yére, te coow du jib te kenn du ko yëg. Kon nga war a xam ne kon jigéen ñi, waxuma la bàjjenu gox, waaye jigéen kenn amul fayam. Ni gisuma nit lu mu mën a fayee jigéen ci kaw suuf. Loo ko defal ci àddina rek mosit la, ndax li ñuy ëmb moo bari. Jigéen ñuy dund 8 mars bi nii di ko féete, te ñun ba 8 mars rek du suñu feet, 8 mars rek du suñu feet, ñun chaque jour feet la si ñun. Moo tax yaay booy, Ñun dañ leen di ñaanal Yàlla yokk leen dëgëral, ndax duma ko xalewaale mukk nag. Dama gis jéego yi ngeen di dox, dama doon ñaan Yàlla lii, dama ko doon ñaan Yàlla dund ba toog ak yéen. Loolu Yàlla sante naa ko Yàlla bu baax si loolu mu ma defal. Waaye ba tey damay des ci bàjjanu gox. Man luy sama problème ba loolu kii ma, lu tax état amul benn kees boo xamante ne pour bàjjanu gox la? Chaque weer gox bi am na ñoo xam ne war nañu soxla ceeb, am na ñoo xam ne war nañu soxla diwlin, am na ñoo xam ne war nañu soxla saabu. Bàjjanu gox yoot ndànk mbuusal kenn wala kii si rôle am, si rôle bàjjanu gox bi ma gis. Waa est-ce que état bi loxoom jotul si, waru si jot heure bii ñu toll nii?
Loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom nag, parce que il est temps. Jéego yooyu moom dinañ wut ñi nga xam ne ni ñooñu ko gën a jege ak fi nga xam ne mën nañ fa jooytu ba état bi gën a reconnaître bàjjenu gox yi. Parce que déjà moom fu mu waxee bàjjenu gox yi lay wax, mais la ñu war a dëgg ñu am ko, amuñu ko. Te aussi nit balaa ngay tal lekk ak naan day fekk nga wér, parce que wér mooy lépp, avant tout la santé. Am ñoo xam ne da ngay dem ci ñoom fekk leen wéru leen. Couverture maladie bi ñun ñu ngi ak dossier yi di ko jaay, ki ñu ko joxoon maire Diaw, ñu ci doon jaay di jox nit ñi. Ki nga xam ne ni tey jii benn doomam la mën a dugal, su dugalee benn doomam foog mu dugal deuxième personne, troisième personne pour mën a dem faju ci. Loolu yëpp ñu ngi ko doon dox ko, yaa yor na ci, man yor naa ci, ñu ci doon dimbale nit ñi. Mais di nga gis koo xam ne ni pour mu jël 4500 jënd munu ko, munu ko. Yow yaay obligé léegi jël sa 4500 dugalal ko, volonté wu dugalal ko beneen doomam pour 1000 francs, mu nekk 5500, nga jël carnet jox ko ko. Lu ci bëri dañ daan dem ba Gueule Tapée, parce que hôpital Gueule Tapée ba foofu lañ mën a fajoo. Bi ci topp mooy pharmacie bi Elisabeth bi. Bu ñu demoon ci maire Diaw la ñuy dem, bu ñu demee ne ko malade bi mi ne am nga ni mu dugal, ñu ne dugal na ñaar wala dugal na benn. Ba ci awa yombe mi taxaw du ma bàyyi may fen, dem na fa. Garab itam ni ñu ko doon waxee noonu la taxawee. Buñ la ko waree jaayee 15 000 francs, boo demee ci pharmacie boobu di nga ko am 7500. Fekk nag Sénégalais aussi itam loo wax wala loo def ñu ne politique la, mais politique mënta ñàkk ci réew moo xam ne réewum politicien la, mënu fi ñàkk. Ki ngay waxal nag ñun dañuy naxanteeg nit ñi, parce que des fois sax nga dem fekk koo xam dafa ëmb, nga dugg këram, day tëju ci néegam tëju. Xam nga rek li Sénégal nit ku ñuul di dund, diw ni mu sobee, lu muy wët sama kër nangam ak nangam. Waaye ñun duñ la bàyyi, duñ la bàyyi de, dinañ naxanteeg yow, di foo ak yow, di kaf ak yow, di kaf ak yow, ba yow sa bopp yaay wëlbatiku ñëw ci ñun ne ñu lii ak lii ak lii ak lii. Ba ci kër gi ma nekk nii di wax ak yow, am na daam boo xam ne nii bi mu amee doom, doom ji am na 5 ans. Lu mu wax man ñi ma doon def loo ne naa wàññi sama njur, dañ ma sonal, dañ ma sonal, maa ngi nii mënatuma am doom. Ma ne ko ñëwal. Ba mu ñëwee man maa ko yóbbu ko ci hôpitalu Colobane bi, boole ko madame Ndiaye, mu di ko suivre, di ko toppatoo, di ko bindal ay garab, di ko defal, ba mu ngi ni amaat na ay seex. Ñu tuddee kenn ki Mohamed, kenn ki Seqeeku, kenn ki ñu tuddee ko Ibrahima Sow. Moo tax ma ne toujours ñun suñu rôle mooy jéem a amanteeg nit ñi relation. Te bàjjenu gox aussi da nga war a nekk nit ku maandu. Du loo gis wax ko. Di nga gis koo xam ne ni tey day toll ci position boo xam ne ni tey ji yow rek la mën a waxal. Soo ko ñemeloo sa bopp ba mu wax ak yow, na doon bàmmeelu biir ci sa biir.
Nga baal ma, est-ce que dina am guddi ñu fëgg leen? Di nga gis guddi ñu fëgg leen fu kenn nekkul, wax la problème boo xamante ne nelaw sax dalay diis ndax bàjjanu gox. Waaw, ñuy nuyu de passage ko yaay jaari so sama yaay jooju, yaay bàyyi jirimi Salima suba. Yéen waxoon naa, wax naa leen bu awa dellu si waatoon doo leen defal seen toogaay. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yokk leen dëgëral bu baax a baax a baax. Dama gis rôle yooyu, ndax nit, ndax yéen di ngeen dund, yéen dafa am rôle boo xamante ne dama gis ngeen koy taxawee. Est-ce que jotul nag maire bi, dëgg la mën ngeen ko jot, waaye mën ngeen am ministre boo xamante ne mën ngeen ministre de la femme. Ministre de la femme war na jot ci bàjjenu gox lu muy dund. Yéen li ngeen di dund, ndax yéen liñ leen di jox weer, est-ce que liñ leen di jox weer dina mate ku la fëgg guddi, xaaja guddi, wax la soxla boo xamante ne doon na la?
Loolu moom mënuñu mate dara, ndax loolu yaakaar naa fa nga koy jëlee sax mën nga ko fa yemale. Waaye dañ ne loo xam ne nii yaakaaroo ko woon aussi, soo ko jotee tam day doon bénéfice rek ci yow. Mais ñun loolu ci lañ dëkk. Man am na guddi yoo xam ne ay 1 heure du matin, 2 heures du matin laa yóbbu kuy accoucher gendarmerie. Su ma jógee gendarmerie dugg fii ci Alfala, bañ naa ko ba léegi damay dugg ci salle d'accouchement yi, dañ may topp: "Bàjjen génnal, bàjjen génn." May leen: "Bàjjen du ma génn de." Xam nga lu tax ma am loolu ci ñoom? Parce que dama dem ba am ak ñoom relation.
Mais tey boo gungee tey malade, ci buntu ba nga war a yem. Mais man dem naa ba léegi nga xam ne ni léegi mën naay dugg ba ci salle d'accouchement. Dañ may yee guddi. Gis nga Koya, loolu lay dund, dañ koy yee guddi. Gis nga kër Koya ni mu mel, chaque jour xale yaa nga fa. Ndey asusuma rek pareil, moom ci conseil la bokk, mais moom tamit da ngay xool ni nekk ci këram. Lu ñun ñëpp ñu ngi liggéey ci loolu, ànd ak koo xam ne ni tey ji moom la ñu délégué, muy Ñaaña Camara, nekk Colobane aussi. Ñuy jouer rôle boo xam ne ni tam dafa diis, dafa métti, yombul. Mais ñun yomb na ci ñun, diisul ci ñun, oyof na ci ñun, parce que li tax dañ koo jël lu ñu bëgg. Xam nga, li nga bëgg du la sonal, li nga bëgg du la sonal. Te ku nekk ak ni muy ñëwee ci yow. Des fois da ngay xool ku ñëw, du problème mu ëmb, du problème mu amul doom, mais problème la ak jëkkëram. Ñun ñaata nit loo xam ne nii waxtaan nañu ak seen borom kër tey ba ñu nekkaat? Ñaata xale yu jigéen la ñu gis xam ne kii toll na ci sëy, ñu dem di waxtaan ak góor ba kooku labat ko, jël ko soxna? Kooku li may wax ko yaa xam na ko, man xam naa ko, parce que li ngay wax boo ko xamee rek doo ci juum. Te ñun loolu yëpp ñu ngi koy dund. Te ñun bàjjenu gox fañ ñu jëlee woon weesu nañ foofu, te dañuy ñaan Yàlla gën a romb foofu, di jàppale suñu askan, di jàppale suñu réew, di jàppale suñu dëkk, ñun jigéen ñi. Ndax nee naa lu ñuy def ci àdduna fii, bu dee 10 la, benn góor a cay rax, la des yëpp jigéen la. Kon jigéen ñi ñoo moom lépp. Moo tax d'accord ma ne mais 8 mars bi rek ñun ñoom noonu lañ ñuy jagleel. Waaw, ñun pour toujours la. Waaw, pour toujours la moom.
Est-ce que violence yi am ci sëy yi da yéen di ngeen koy faral di dund, nga xamante ne dañuy joteeg seen borom kër yi? Wax nga ko léegi ci biir wax, waaye foofu il faut ma delluwaat fa. Violence yi, pour góor ñi xam ne jigéen matul, ndax bu jigéen matoon duñ la ko muural may la ko, dañ la koy may ba pare daal di yenu indil la. Kon kooku dañ la wax pour nga mottali. Ñu jàppale ñu suñu mbokk góor ñi, jàppale jigéen ñi. Jigéen ñi sonn nañu. Jigéen ñi, boo wàccee ci terrain bi, liñ lay li ngay dégg ci jigéen ñi, luñ lay wax, da ngay upp sa loxo, day dal sa gémmiñ. Nañ jàppale jigéen ñi bu baax a baax a baax, te xam ne jigéen mat naa bàyyi ci réew. Jigéen bu nekkulee ci kër rek, nga xam ne jigéen nekkul ci biir kër gi. Yaay ba, est-ce que violence yooyu yéen di ngeen koy dund?
Dañ koy dund. Xam nga, violence, gars yi dañu foog ne dóor rek mooy violence. Déedéet, saaga sax ci violence la bokk.
Man boo ma dóoree sax moo ma gën a.
Voilà, xoñoñal nit ci biir néeg violence la, parce que booy xool léegi, boo compté woon 100 góor, kenn moo ci am goitre. Mais jigéen ñëpp léegi ñu ngi ci goitre, ci put soit ci bët, parce que naqar googu lañ mënta supporter, wala cardiaque, parce que mënuñu ko supporter. Mais ñun am na ñoo xam ne nii liggéey nañoo ak ñoom, mooy ñi nekk leadership. Am na ñoo xam ne waxtaan nañoo ak ñun ba nga xam ne nii jigéen bu ñu gis yow, jigéen tam day violé, day violence ci jëkkëram. Am na jigéen ñoo xam ne ñoom ñoo gën a tàng ni ñuy defee ak seen borom kër. Mais loolu yëpp am na bunt yu ñu jox yoo xam ne nii ci ñu góor, ci ñu jigéen, ba ñu mën a waxtaan ak ñoom, ba nga xam ne nii am na foo xam ne bu ñu demee ba yegg fa, dañ leen di taaj ñoom ñaar. Parce que sëy yu bari tas na te bugguñu mu tas, ndax jigéen ñi mer mooy noonu. Soo meree rek am loo wax ne xam ne ëpp na, sa borom kër tamit wax loo xam ne ni ëpp na, nga dem ëllëg di ko réccu. Donc ñun boobu temps dañuy teel a ñëw commencé waxtaan ak ku jigéen ki, ay jaar-jaaram mu wax ñu, ay naqaram mu wax ñu, ay métitam mu wax ñu, li muy dund yëpp ñu wax ñu. Am na ci ñoo xam ne ñun dañuy yëkkati suñu xaalis ne ko defaral, bul xool, bul gis, nga naxante ak moom d'ici une semaine wala 15 jours. Su fekkee dem nga dem ba nga xam ne loolu mënul nekk, am na ñun lay boole ñoo xam ne mën nañoo waxtaan ak yow ba delloo sa borom kër. Ñun yooyu yëpp dañ koy dund. Ñun li ñuy dund moom, wax dëgg Yàlla, xëy na amuñu ku ñuy topp du ñu gis, wala amul kuy nekk du ñu xool, wala amuñu média bu ñuy dem di wax. Mais ñun xam nañ ne bàjjenu gox, ñun rôle bi ñu jox weesu nañ boobu rôle, parce que fañ ñu yem loo woon, bu ñu fa yemoon rek du baax. Mais comme nit ñi am nañ ci ñun yaakaar, ba ko am problème ak borom këram sax day ñëw fëgg la, ne la: "Man de diw tey sama jëkkër lii ak lii ak lii ak lii ak lii." Yow sa bopp yow da ngay waxtaan ak moom, napp ko comme ni ngay def sa doom. Soo ko naabee noonu, bu ëllëgee dina dem këram toog, borom këram dina ko gis mu toog wax ak moom, fi sotti.
Financement yi nag nan lay demee? Comme tey damay dégg bàjjanu gox yi dañuy am ay calebasse. Nan la ñuy def ba jigéen ñi liggéey? Nan ngeen di def ci calebasse yi ba jigéen ñi di liggéey?
Man calebasse yi moom xam naa ne liñ ciy joxe, parce que xam nga ne calebasse boo fekk ay 40 personnes, 50 personnes, nga jox leen 100 000 francs, liggéey bi ñu ci mën a liggéey mooy ñi nga xam ne nii bëgg nañoo liggéey. Parce que nit ki boo waxee ne 100 000 francs mënu ma defal dara, parce que bëggoo ci liggéey. Fii saabu yaa ngi fi, Saaf baa ngi fi, fii lépp a ngi fi, omo yaa ngi fi, madaar yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Mbaa du publicité. Defaree tey pour nga liggéey, tey pour nga génn ci dina yomb, mais ku nekk da ngay yaakaar ne yow ci bureau rek nga war a dem toog, te loolu ñëpp mënuñu dem ci bureau. Mais bu fekkee dañ la jox financement, ngeen gérer ko, liggéey. Am na ñoo xam ne gis nga, am na ñoo xam ne ñu ngi dépensé woon, déparé woon 100 000, tey ñu ngi ci 1 million, ñee ngi ci 500 000. Volonté la rek. Mais bul yaakaar ne toujours financement bi ngay jël da nga ko war a mën a jël jënd jee ko mbubb mbaa nga dem ndawtalee ko ba léegi doo yor dara. Il faut que ñu liggéey. Ñun jigéen nag, ni ñu mënee liggéey noonu lañ mënee yàq, noonu lañ mënee yàq. Il faut que nag ñu serrer ceinture, xam ne dañoo toll ci jamono joo xam ne jamonoy liggéey la, takku pour sa bopp, pour sa njaboot. Te toujours loolu dama ciy ñaax sama moromu jigéen ñi. Waaw, sama moromu jigéen ñi rek laa ciy ñaax. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Maa ngi lay gërëm nag bu baax a baax a baax, di la sant, di kontaan ci yow, di kontaan tamit seen lii ngeen xam ne nii mooy yoon bi.
Xam nga lan moo ma faay nii? Macha Allah, man li nga xamante ne mooy lëmbe sama bopp mooy lu tax yéen mënoo leen jël seeni këyit dem ci ministère de la Femme, déposer ko, wax seen rôle bàjjen. Ñoom xam naa ne ministère de la Femme xam na bàjjenu gox, waaye seen rôle dëggantaan dëggantaan, il faut ñu taxaw si. Est-ce que loolu il est jotul pour yéen ngeen jóg taxaw si?
Wallaay, wax naa la ko, dinañ ci taxaw, parce que yoon bi ñu mën a jaar yëpp ñun xam nañ ko, mais dañ doon xaar ku ñu woo. Comme xaar nañ ba sonn na, kenn woowuñu, dinañ dem. Dinañ dem, parce que Ndeye Saly Dieng aussi xam naa ko, damay wax turam parce que moom tamit ku yàgg taxaw la di jàppale jigéen ñi. Xëy na nag dafa am ñoo xam ne yeggagul ci ñoom.
Marème Faye Sall.
Non, Marème moom il faut ma dem gis ko. Kooku moom lu ma gëm ci sama bopp la, lu ma gëm ci sama xol la. Parce que am na jour boo xam ne ni xëy na day dugg may génn, mais man pour ma gis ko, man dem taxaw ak moom, wax ak moom, du dara ci man. Ndax ñun li ñuy liggéey gëm nañ ko, bëgg nañ ko. Te loolu moom bëgg naa am ban yoon ku ma ci mën a dimbale ba ma am yoon bu ma mën a jaar ba dem.
Yaa ngi wax ci Yoonu Ndam TV, dina la dégg, Yoonu Ndam.
Kon yoon bi jeex na. Yoon bi moom, bu ma ubbilee yoon bi rek ñu waaxu yegg. Yoonu Ndam bi nag, ñu xoolal li ma koy ñaanal mooy ngeen yegg fu kawe fii fa leen ñëpp di séentoo. Yàlla na ngeen fa yegg, te ku leen di xaar rek yàlla na xaat. Jàmm ngeen di am ci kaw ci kanam ci lu baax, incha Allahu rabbi.
Kàddu bu mujj, ñoo war a gërëm.
Man toujours man ku nekk xam na ne sama borom kër rek laay gërëm. Bañ nañ ko ba naan Ndeye Diouf Colobane xaritu jëkkëram. Man sama borom kër mooy sama xarit, mooy sama xarit. Maa ngi koy gërëm, di ko sant, di gërëm sama seex yi, samay doom, samay dëkkandoo, samay am di jàmm, samay mbokk indophile yi aussi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, di kontaan ci yow. Bëgg naa la bu baax a baax. Sama doomu ndey bi ci kër gi, Awa Yombe Seck, maa ngi koy gërëm ak Oumy Seck, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, voilà.
Maman, sant nañ la bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla na Yàlla yokk dëgëral. Macha Allah, kontaan nañu baax ci oyof bi ak déglu beeg taataan bi. Ba ma la woowee rek dara jafewul. Ñu ngi lay ñaanal lépp loo séentu li nga xamante ne mooy bàjjanu gox bi, ah, yàlla na leen ci Yàlla jàppale, dooleel leen ba ngeen egg fi ngeen bëgg a egg yëpp, ndax xam naa ne yéen a ngi ci yoon bi te di ngeen egg incha Allah. Yàlla na leen autorités yi dégg, macha Allah, woo leen seen rôle, ndax seen rôle dafa am solo. 8 mars lañ doon def fi nga xamante ne mooy Colobane, ci kër yaay Ndey Diouf, ah, indo bu mag bi. Macha Allah, ñu ngi koy sant bu baax, di ziyaar ñëpp nag, di ziyaar sama caméraman bu ñaawul boobu Pisco, macha Allah, lu mu camérawul baaxul, ah, macha Allah, Grand Talla, Paco Diaz, Nafi, ah, waa Yoonu Ndam yëpp ñu ngi ziyaar ñëpp, di souhaiter happy birthday ki nga xamante ne mooy Sista Mamita. Ñu ngi koy souhaiter happy birthday, loo dund doyul, macha Allah. Di ci toftal ki nga xamante ne mooy bébé Njabu Fallou Mata, ah, Njabu Fall, maa ngi lay souhaiter happy birthday to you, longue vie à toi, dundal, wéral, muccal ci barki Serigne Fallou. Sa bàjjana la ko ñaanal, kooku mooy jigéenu Cheikh Mousla Souleymane ak Lamp. Ah, ñu ngi lay ñaanal nga dund bu baax a baax a baax. Tey nag il faut ma tourner tuuti. Waaw, ki jaar fii nag mooy sama yaay jooju sa États-Unis, mooy yaayu Baye ak jirimi, ah, yaay Këña, ndeysaan, sama yaay Kajja maxa suba. Li ma leen wax rek, yaayu Baye yi bu awa dellu si waatoon doon defar seen toogaay, macha Allah, yiir ngeen ñu, tette ñu, yar, ah, ñu ngi leen ciy ñaanal bu baax a baax, ngeen dund ba fekkee lépp incha Allah. May ziar ki nga xamante ne moo ko ñëw nag, muy taalibe Serigne Fallou bu mag bi, kooku mooy Mbay Fallou, ah, lu mu ñëwul baaxul fee ca Petit Mbao. Xam naa numéro yi dinañ ko jàllale ci bas d'écran bi. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Sant nañu ñëpp nag, di leen jox dig daje ci yeneen i Bagage avec Mimi Fallou ci émission Ëtt bi. Tey lii lañ leen indiloon 8 mars. Jigéen, jigéen mooy lépp, jigéen mooy àddina, jigéen moo ëmb lépp. Jigéen daf Yàlla da ko teral ba génneel ko saar. Kon nañ ñuy defaraat toogaay yi, sama mbokk jigéen yi, nañ defaraat toogaay yi te xam ne ñun dañoo màgg. Nañ defaraat toogaay yi, xoolaat li ñuy def, xoolaat lu ñuy wax, ndax dafa jot. Ba pare takk su gën a takk ndigg yi, takk nañ ko, nañ ko gën a takk te xam ne macha Allah, jigéen mooy lépp. Ziar nañu ñëpp nag, dig daje rek ba beneen i émission Ëtt bi. Peace and love.